Yow la moo tax nga mën ci mën waxi bon rek.
Ah, ci laa gisee. Golo gu ndaw daal lu mu defee ci golo mag la.
Fi nga taxaw. Waarem TV moom xaw ma kan, waaye ku fi def ndaka sudul noonu, fii lañ koy réglé ci table.
Fii lañ leen indi nga fay. Amuma Sàmb, amuma Demba.
Amul sax ma dem te ñëw.
Suturaaluñ ci kenn. Dañ fay, fii la ñuy fayee.
Salaamaaleykum mbokk yi.
Salaam.
Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di sant bu baax ñi ne ci régie bi. Bu du woon ak ñoom du nu mel nii nu mel. Waaw, na ma koy waxee rek, bu du woon ak ñoom fii ñu taxaw doon fi taxaw.
Waaw, ginnaaw loolu.
Bay feeñ ñi ñu duñu mën a gis.
Ñu ngi nuyu ñëpp comme ni ko Atoumane waxee. Di santaat ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne ñu ngi ci fii ci numéro 8 bi.
Numéro 8, waaw.
Waaw.
Waaw, ci lañ toll.
Ñu ngi fii ci li ci penc mi. Ànd koog Waarwi TV. Di gërëm baax suñu caméraman Mass, monteur MD, ñu nekk ci son beeg xarala geeg ñëpp, ñu ngi leen di gërëm. Di gërëm ñëpp. Daa mel ni tey nag suñu atu dañu war a waxtaanee bari na lool lool lool. Xanaa dama lay bàyyi nga xuus.
Dëgg la.
Bu ko defee mën a continuer.
Ah, man nag day sëñ Ngom, lenn méttiwu la yow.
Muy laante noonu.
Yow nan gu métti gi nit ñi nekkee moom, man damaa xamul ñoom fu ñu ko teg. Naan guddi, naan bëccëg. Te man li ma ci gën a métti mooy dañuy naan ba pare ñëw di déranger waa kër gi.
Yow Yow, est-ce que yow doo mandi sax?
Pour lan? Pour lan?
Yow li ngay déranger gën a bu dee ku déranger mandi kay mi daa mel li ngay mandi bari na.
Yaa ngi may tooñ nag.
De tooñ nga xam ne mandi gi moom.
Yow xam nga ne yaa ma gën a nuru mandikat ak sa bët yu xonk yi.
Waaw, ba tey baax na. Damaa xam ne mandi gi moom ci musulman yi, ñun musulman yi la ëppee. Chrétien yi dong naanuñu de, ñun ñoo dàq mandi ñëpp. Ñun ñu mandi doy na waar.
Dañuy mandi ku ko mandi dee.
Te rek naa la xamal mbir nga xam ko. Gis nga ñun boo seetloo benn affaire, ñun musulman yi war nañoo xoolaat suñu bopp bu baax a baax a baax a baax a baax. Ndax demal ci hôpital yi, feebar yu métti yëpp xaaj bépp musulman yi la.
Jabet.
Xam nga lu waral looloom? Dañuy ñoddi benn baat te gëmuñu ko, muy Yàlla kenn la gi. Te daanaka xaaj bi ki ko ci gëm bëriwul.
Dëgg la.
Ñoo dàq jëwante suñu biir, ñoo dàq lekkante bala ngoo xam ñu bokk alal, ñoo dàq lekk alal riba.
Te gis nga.
Te xool suñu mbokk yi njaago yooyu.
Waaw.
Duñ lekk riba.
Dëgg la.
Luñ la wax du deñ, ci fullaak fayda la ñuy dox.
Te kaay ma wax la, gis nga beer gi buñ nee beer ñoo ma tax, waaye duñ ci sax cons lu bari.
Ñoo koy mandi ba 100 bitel 80 yi ñoo koy mandee.
Xamuñu ko. Laa ilaaha, ñun li ñuy naan man est-ce que sunu sago la? Te nag xool noonu la gaawee ci rey.
Te doxaatal benn affaire boo doxaat.
Suukar ji si nekk, ji si ne moo bari. Jabet la leen
Boo doxaatee ci kaw tali bi, boo doxaatee ci kaw tali bi, jigéen ñi jaay seen bopp ñëpp, xaaj bi yëpp ay musulman la ñoom it.
Xoolal loolu, xoolal loolu.
Ay tur yu rafet. Réew mi daal man jaaxal na ma. Te mu jógee naan ay julli lañ, ay tur yu baax la ñuy yor.
Te sulaar bu ci màndi nag, boo ko sottee ndox rek mu feesal tubéyam. Loolu dafa ñaaw.
Doy na waar lool lool lool.
Dafa ñaaw. Magum jëmm mu toll na yow ngay dardari ci mbedd mi ni wandang wandange soof.
Ay waay, bàyyi leen ni mandi. Mandi baaxut. Ah, lépp lu lay tàqaleeg sa sago rek sib nañ loolu.
Xoolal loolu.
Dafa araam.
Diine loolu la diine wax.
Ah.
Xam nga ni naan bay laggi-laggi yow heure waxtu julli, yow buñ noddee nga jaawale koog leneen lu dul noddu. Xam nga ni loolu bu dee baam dëkk bi toj na.
Ñu bokk ci diina ju rafet. Yàlla wàcce ñu gën gi yonenti.
Waaw.
Mu yonenti Yàlla Muhammad.
Sunu kilifa yi.
Mu andi ñu téere bi gën ci téere yi, muy alxuraanul karim. Ah, am lu bari lu ñu tere. Ma xamal la mbir. Gis nga Muhammad ba waaj ñëwee ne ko waaj di ko tere, Muhammad nag mu ne waaj li nga may tere daa bari loo xam nga lu mu ko tere dem bàyyi li fen. Ay fen boo ko bàyyi rek ba nga lépp.
Waxoon nañ ko fi.
Ndax di nga rus a ñëw def dara ñëw ne ko def mu ko, te boobaa fen nga.
Mu ngoog.
Yaa ngi dégg? Kon nga la waay, loolu ñu ngi fi bàyyi nañ ko sàmm. Te Muhammad bëggul mandi.
Réew mi dafa am ay critère.
Ah, nañ ko ba, nañ bàyyi yooyu, yooyu baaxul. Di ba mandi gi, jël alalu jàmbur.
Billaahi.
Ah, fekk nit, gis nga nit yàq na nit ci ay wax, ah, ba mu yàq ba xajutu fa mu dëkk te dara amu ca.
Gis nga naan gi moom, xawma kan, waaye dañ koy bàyyi ci nii wala ci naa.
Mbaaj.
Te nag li ci gën a soof mooy, waxuma la dara, waaye kaas yi sax léegi yomb na, am na 20, am na 50, am na 30, am na 200.
Xam nga réew mi bu ñu wax ci mandi, réew mi li ko tas nañ ci wax. Li ko tas daa bari. Bu mag ñi mandi fii, gone yi ndaw ñoo koy def 250, 250 wala juróom, xawma luwee ay si saay laak yu kenn xamul. Nañ ko jox seen ndey ak seen baay.
Wax dëgg Yàlla.
Yow da ngay lépp c'est ça 500 wala 300.
Waaw.
Sa ndey amul na tam 200 nga ne c'est ça ji ko foo ko teg.
Dégg naa am na bu ciy jar 25 000.
Ah, yàq sa waay yow ñii ay doomee raam
Boo waxee ñu naan la ay du tux ak nangam.
C'est ça la.
Saxaar, saxaar la.
Ah.
Saxaar moom.
Buloo meen di ñoddi di saab di duul.
Di duul.
Lan?
Saxaar moom, sëñ Ngom, saxaar rek la mën a doon, mënta doon leneen lu dul saxaar.
Yow
saxee ñu naan fraise, menthe, chocolat, vanille.
ñot Meew.
Di duul.
Ah, toog ci la toog di duul, loolu lan lay jariñ? Lan lay def laa xam lan la, pour lan la?
Maam Alaaji Malick daa fekk ñoo xamante ni dañ doon naan ay ber fële ca Tiwaawan, mu dàq leen fa. Maam borom Tuubaa naka noonu.
Dama ne
Gis nga mag ñooñu dañoo am ay critère.
Ah,
Mais dañoo ñëw fekk seen réew ay naani beeri kat nekk fi, ñu fexe ba dàq ko fi.
Naatal ko.
Loolu bu fi newoon ba léegi naankati beer yi jug nañ fi.
Ah.
Ah.
Xam nga li waa ji wax, dañ ne diggante njamb ak njamati dañ daan tux ak a naani ba Cheikh Ibra Fall ñëwee moo fa def ba dindi dafa leer.
Xoolal loolu, xoolal loolu.
Loolu dafa baax ci réew yu mel nañ ko war di waxtaanee.
Dañ ko war di waxtaane.
Waaye man li ma mitti mooy da ngay gis koo xamante ne bii giñ ñaa ci Rasulullaay ak ki may bëgg a waat ba mu xëyee, ndayam ndékki gi da kaa course course bay bëgg a dee, bàyyam yéen doo darte ba sonn, yow nga karti karti ba am 500 wala 300.
Waaw.
War a ñëw ne ko ah, nañ ko jàppale ci dépasse bi, ndékki gi neex.
Waaw.
Nga doon ab doomeeraam boo xam ne lu ko si saa toog nit ma leer ma sax doo ndékki.
Loo wax ci ñoom rek, loo wax ci ñoom rek am la des.
sol ay tuba yu xotteeku mel ni ay kañaa nekk seen kër.
Gis nga kaay ma wax la.
Ay doomeeraam lañ.
Gis nga kaay ma wax la, xoolal, ku ci amul liggéey, ku ci amul liggéey nag, noonu nga nar a nekkee di doxee noonu, di doxee noonu, di doxee noonu ba màgget.
Ñëpp waay, Ay man li ma gën a métti mooy boo toxee sa après, boo toxee sa après da ngay am benn lu taqale ba am benn 100 000 francs, ma yaakaar da nga ci def leen nga luye ko oto boo xam da dawal diggante koñ ba koñ.
Doo jariñ dara seen famille.
Nga toog ci cat bi ñoo di tànk.
Waaw, di di xogaliku.
xëccali Di duul di dajale.
Boo demee ndey baar bi di nga xam ne.
Sa baay sax un pono.
Waaw.
Ngay duul. Ah, loolu pour lan la?
Dañuy def loo xam ne Seen baay ba muy toll ne ñoom Defu ko woon.
Nit da ngay gëm sa bopp. def koon. Nit dama ne
Di yor ay xaalis yoo xam ne seen baay ba muy toll ne ñoom yoru ko woon.
Man ñi mënu maa wax ci moom, ñi ay ñu ñëpp seet waay, ñi ñooy doomeram, ñi ñooy jeune.
Dëgg sa.